Ousmane Sonko, maa ngi lay bàyyiloo xel ne sa drapeau Pastef ak drapeau MFDC utewuñ couleur, utewuñ dara. Maa ngi lay bàyyiloo xel ne ñu bari ci MFDC yow la ñuy wane ne yow la ñuy àndal, ba ci seen njiit nee na ñu ngi door a am suñ njiit. Maa ngi lay bàyyiloo xel ne mus ñoo def ab attaque ni nga ñemee live te gaaw ci te mën ko, macha Allah, musuloo wax jëmee ci ñoom. Loolu nag dafay tey xel en tant que njiit, war nga leeral sa ñi la gëm, sa ñi la topp, war nga leen a leeral pourquoi cette position. Beneen bi ci tegu, damay am kersa man. Adduna bi di 7 milliards personnes, Sénégal di 19 millions plus. Ousmane Sonko buy wax 30 000 connecté mu doon ndam, ñu koy bàkkoo. 30 000 voix, ku ko am amoo dara. 30 000 Adamo daf koy am. Xanaa kon Adamo moo ëpp importance Sonko ci mim réew. Donc dafa am yoo xam ne du ndam. Sonko ngi wax, ñëpp a ngi koy seetaan, du problème. Fii man bu ma toogoon su ko defee ram ne ñëpp ñëw seetaan, seetaan du problème. Beneen ba ca tegu mooy waa Pastef yi, bu leen yokkal Ousmane Sonko noonu. Ñu bari taxaw neen contre face ak moom, yéen a leen saaga, yéen a leen tuumaal. Ba pare yéen ngeen ne da ngeen di changer système, da ngeen di changer réew, mais munoo koo changer ci saaga, ci xaste, ci mer, ci bedd nit. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee ngir changer système, ñi ko gënoon a bañ la gën a bëgg. Dégg naa ci làmmiñu benn waliw boo xam ne xam-xamu zahiram kenn dabut ko te bu baatin baa ko ëpp. Mu ne yonantu ci xare bi mu gañee ba dereti noonam yi ñu ngi taq ci jaasi julliti, raxasaguñ ko, ku ne daf la doon teral ba am na ñoo xam ne daf leen may ñu xëm. Nga ne da ngay changer système, di am ñooy beddi, di am ñooy courant. Ci journaliste yi nga diaboliser, dugg sélectionné ñenn ne ñiyee fenkat. Ci policiers yi nga am ñenn. Xoolal lu mel ni mbiri capitaine Touré, ça c'est grave. Gendarmerie nationale entraîné ko, yar ko, màggal ko ba mu màgg, ñu xajal ko ci seen biir, mu dem ba def lu wuteeg ñoom, ñu pine ko ba pare ne wóoluwuñ ko ngir mu amee kaaraange askan wi ndax jubut, ñu dàq ko. Ngeen dajaleel ko ay millions, romb xale bi feebar munta faju. Bu yàggul ay liir a ngi dee ci hôpital, yóbbu leen xaalis bi fépp jox ko ko moom kenn. Loolu yéen a ngi encouragé gendarme bi téye ngoram te munta am kër, munta am oto ngir servir Sénégal, parce que du alal waaye passion la. Yéen a ngi koy encouragé ne fexeel ba lay rek ba tappale génn. Ñun ñu ngi gàddu mbooloo moo xam ne mën neen la dajaleel nga tedd, ndax bul fàtte ne xaalis ak tedd jaral na doomu aadama mu jaar ci Niger, jaar Libi, ñu jàpp leen jaam, rey leen, ñii ñu tëj leen ci conteneur bañ dee, ñii dee ci géej gi ngir am teraanga. Doomu aadama lu ne la ko teraanga jaral, ndax noon bi njëkk mooy ñàkk xam-xam ak ñàkk am-am. Waa Pastef a ngi def lu garaaw ci loolu. Ku gendarmerie yëpp dajee ne kii ni muy defee àndut ak ñu neen ko dàq, ñu ne ko yaa baax, gendarmerie bon. Bu ngeen faloo, ban gendarmerie ngeen di jiit? Xanaa capitaine Touré mooy doon chef, jël ñu ko neex fu réew mi jëm. Beneen bi may daanelee, gis nga mbirum politique, boo koy analyser doo ko analyser ci dëgg, da nga koy analyser ci normal. Kon attaque la ak contre attaque, offense ak défensif. Léegi journaliste bi génn yàq nguur gi xamee, ñu jël la booster sa passe di la jox xaalis. Journaliste bu dem ci Macky Sall la den la ger, corrompu la. Gendarmerie bu génn wax lu la neex, ñu ne yaay ku baax. Sëriñ bu génn wax contre nguur gi, ñu ne yow yaa jub, yow yaa jot a jàpp, yow yaa jar a jàpp sëriñ. Dem neen sax ba sëriñ si ñàkkal nañ leen fayda ba jël Ousmane Sonko mi ñu jiiñ viol. Waxuma moo ko def de, ma ne den ko ko jiiñ ndax leeruma. Ousmane Sonko mi recevoir góor jigéen yi, jël burok def ko. Ousmane Sonko mu noon day changer système, ñi ñëpp baaxuñ, mu tourné waat ginnaaw, wann kàddoom, weddi boppam, ànd ak waa Abdoulaye Wade ak ñenn ci waa Macky Sall yi. Même Ousmane Sonko boobu noonu, ndax jar na lii? Kon daal dama bëgg ñu xam ne Sénégal ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Làmmiñ yëpp a ñor, benn mënta lekk sa morom. Buñ àndee ci dal, bëggante ci suñ biir, di analyser dëgg, mën nañoo trouver solution. Ñi ànd ak Macky Sall, na ngeen xam ne réew mi bëgg neen Macky Sall, gis neen lim def, xam neen lim def. Duma fi nekk sax di liiru bilan ndax day bëri te duma ko mën a dajal. Waaye yéen ñi ànd ak moom, ubbeeku leen te xam ne nit ñi soxlawuñ leen. Position bi ngeen soxla mooy soxlaay nit ñi.
Yàlla bi muy wane boppam, identification daf ne Allahu samad, moom may jox oxygène, moo ma jox kàddu, defal na may nopp. Allahu samad mooy faj.